Seen wàccuwaay yéen ñu ñuy teewlu saa su ne fii si Dakar Buzz, di leen dalal jàmm ci Buzz de la semaine, comme ni ñu koy defee chaque samedi. Mbirum professeur Samba Diol bu ñu fekk mu ñàkk bakkanam ca këram ca Ouest Foire laa koy dooree. Mu doon nag mbir mu doy waar lool bu ñu sukkandikoo sax si ñi nga xamante ne ni ñooy famille am. Ba ñu ko woowee téléphone ba sonn jotuñu ko, te tàmmul di fay téléphone am. Ba ñu demee rek ca kër ga, anam ga ñu ko fekkee am na tax na rek ñu am njort ni dañu ko faat, ndax nee nañ rek dañoo fekk bunt yëpp ubbeeku, ñu tasaare kër gi yëpp. Rax si dolli néewam ñu ngi si gis ay gaañu gaañu ci boppam bi, ay gaañu gaañu lu doy waar lool. Loolee tax rek ñu ne loxo jógu ca, ba tax rek ñuy sàkk ci yoon ngir mu def si liggéeyam ci rek ni mu waree. Mbir mi nag métti leen lool gannaaw ba ñu xam leen ni professeur Samba moomee rek moo nekkoon seen soutien de famille, ndax bàyyiwu leen benn yoon, donte sax France la dëkk ak soxnaam ak ay doomam, waaye saa su ne rek day ñëw Sénégal di leen nemmeeku, ñoom ñuy ay mbokkam. Di mbir mu métti lool si ñoom, ba tax rek ñuy sàkku ci yoon ngir mu def ci liggéeyam ni mu waree, ba ñu mën a teg loxo rek kako ilaa rek ña nga xamante ne ni ñoom ñoo jël bakkanam ca këram foofee ca Ouest Foire. Gannaaw ba ko Dakar Buzz social seeti jee moomatu tànk bile di Mame Nar Guèye, nga xamante ne ni mu ngi woyaale métit ak li nga xamante ne moo ko dal, comme ni ngeen koy gisee noonu, waajuram daw ba sonn tax rek mu tuur ay rongoñ. Ba ko Dakar Buzz social seeti jee nag, 2 fan képp la def rek ñu daal di koy dajaleel 2 562 000 francs CFA. Ba loolu weesoo, footballeur bi lee di Mbaye Diagne daal di xam ne rek jël na en charge frais yi yëpp ngir rek Mame Nar Guèye moomee rek mën a rek wër ak jàmm, tàggale ko métit bi nga xamante ne ni mi ngi koy woyaale, di geste ba nga xamante ne ni ñëpp ñu ngi koy rafetlu. Leneen ñu jot xibaar bi ni ki démb ci àjjuma ji ne rek taskatu xabaar bi di Ndeye Fatou Ndiaye daal dinay jógee ko rek wala fajiri gi nga xamante ne ni def na fa 12 at, ndaxte rek ba mu jógee ko ci presse écrite bi ba tey rek foofee la nekk. Mu doon nag xibaar bu bett ñu bëri gannaaw rek ba mu nekkee woon icône ci chaîne ndem si Yàlla Sidy Lamine Niass boobee. Bu ñu sukkandikoo nag ci source bi, journaliste bi nee na rek décision bu mu jëlal boppam la, waaye nag mbir yi gën na compliqué loolu, ndaxte rek ñu ngi jot ay xibaar ne rek ña nga xamante ne nii ñoo demoon dal di ñëwaat la ñu rek bëgg a teg ca kaw doon la nga xamante ne nanguwuñu ko, di rek lu indi ay jafe-jafe ci seen organe boobee, ba tax rek seen taskatu xabaar bi di Ndeye Fatou Ndiaye fas yéene rek jógee ci boobule organe di Walfadjri. Ba tey rek ci mbirum taskatu xabaar bii di Ndeye Fatou Ndiaye, moom nag daal dinay rek indi ay leeral ci xibaar bu ñu jot démb ne moom moomee dafa jógee ko ca Walfadjri. Moom nag nee na waxul ak benn taskatu xabaar, waaye nag daal dinay préciser ne day waaj a jógee ko foofee. Lu ñeel nag ñàkk déggoo bu ñuy wax ci digganteem ak Cheikh Niass, la mu ca xamle rek moo di Cheikh Niass frère am la, te rek dara amul seen diggante. Laata rek muy naan amuñu benn xaar ma Yàlla, waaye nag am na ay soucis ya nga xamante ne ni ñu ngi koy réglé ci seen organe bi, ndaxte rek dafay waaj a dem, waaye nag notifié guñu ko benn yoon, ndax rek dañuy xool ba xam ndax daañu ko mën a réglé am déet. Mu indi ko comme leeral moom moomee di Ndeye Fatou Ndiaye. Concorde Gaye, ñu gën koo xam ci turam Samba Abidjan way la Samba Lafayette, daal dinañu koy rek denc alxames bi ñu génn ca Fuuta, gannaaw rek ba mu génnee àdduna 13 ci weeru novembre bi ñu nekk. Mbooloo mu takk lool sax ñoo fa nekkoon rek daal di koy gunge ci këram gu mujj gi, gannaaw ba ñu indee ay seede yu rafet ci moom. Moom moomee nag Samba Abidjan doonoon na rek ku Yàlla xéewalal. Woykat yi tamit doon sawar lool si di koy woy, comme ku ci mel ni Youssou Ndour waa nga xamante ne ni woy bam ko woy ci année 80 yi doon na rek la ko siiwal lool. Moom moomee nag ci fàttali Samba Abidjan ca Paris rek la génnee àdduna gannaaw ba ko feebar tëralee woon. Yàlla na ko Yàlla yërëm. Leneen ak lu ñu koy mënti reproché, ay mbiram doonul lu ndaw moom soxna Aïda Diallo, gannaaw ba muy attiré saa su ne lii di attention yi, la koy firndeel nag bokk na si ba mu jaaree rek alxames ci ay booru 19h ca aéroport international Blaise Diagne bu Diass, ba xam ndax Dubaï la jógee ko wala Istanbul. Lu ñu si daal jàpp daal moo di rek ba mu wàccee si benn roplaan compagnie Turkish Airlines, soxna Aïda Diallo ak wujjëm yi ñëpp rek ñoo leen bàyyee woon xel di leen di xool. Si noonu ne nag soxna Aïda Diallo ba mu génnee aéroport bi ak délégation.
Bu rëy boobee, ay auto 4x4 yu bakkane rek ñoo leen dal di teeru ak cortège ba ñu def teg si rek di naan soxna Aïda ziar rek. Si noonu tamit ñi nga xamante ne ñoo fa nekkoon di douanier yi, di policiers yi, gendarme yi, passager yi, ba ci accompagnateur yi, ñëpp rek di leen di xool ñoom soxna ndem si Yàlla Cheikh Béthio Thioune yooyee, rawatina rek soxna Aïda Diallo muñ ci gën a ràññee. Gannaaw takk-takk bu metti bu am bés yi ñu génn ca marché Ocass bu Touba, ba tax rek ñi nga xamante ne ñoo di jula ya fa nekk yàqule ci lu bëri lool, lim gu takku ci seeni ay matériel des ca. Boobaak léegi nag ndimbal yaa ngi jógee ko fu nekk. Xalifa général des mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké desu si gannaaw benn yoon, moom nag daal dinay dimbale rek ñooñee lu toll ko 100 million si suñuy koppar. Koppar ga sax ki nga xamante ne ni moo yor kàddu moom moo ko dal di yóbbul ñii di sinistré yi, àndoon nag rek ki nga xamante ne ni moo di Cheikh Abdoul Ahad Gaynde Fatma ak rek maire bu Touba ki di rek Abdoul Ahad Ka ak yi ñeneen ñamu àndaloon yóbbul 100 millions yooyee sinistré yi gannaaw ba leen ko sëñ Muntaxa dimbale. Couple présidentiel bi di njiiti réew mi Macky Sall ak soxnaam première dame Marième Faye Sall daal dinañuy dalal bés yi oustaz Modou Fall. Waarekat boobee sax si boppam moom moo biral xibaar bi ci page Facebook am ak rek photo yu mu jël ak njiitu réew mi Macky Sall ak soxnaam Marième Faye Sall. Waaye nag oustaz Modou Fall dikkul rek benn yoon si lu waraloon seen ndaje boobee wa illaa rek lañ fa doon waxtaanee. Moom moomee sax mi ngi ci àndoon ak tamit ki nga xamante ne ni moo di oustaz Pape Hann. Bés boobee mu doon janoo ko couple présidentiel bi comme nu ngeen koy gisee ci photo yu ñu fa jot a jël. Ab soxna bu nekk xalifa daal dinay am fii si Sénégal, kookee nag du kenn rek ku dul soxna Saybatu Aydara nekk ca Thiès, di ab soxna bu taxaw taxawaayu góor ba fa nag ñenn si suñu naataango yi doxantoo la bras droit wam dal di rek yëkkati ay kaddu. Moom nag Mor Ba la mu xamle rek moo di xalif bu jigéen foofu rek la am ak rek ca Makka, laata muy naan Rasulullah ay jigéen ko doon noon ndax rek bàyyiwul góor. Si noonee mu wax ne rek amul ku sañ a contesté li ni mel ci l'islam wa ilaa rek ci yoonu murid. Aywa, ñu àddu jëmale ci leneen ba xam ndax Philippe Lalliot, ambassadeur France fii si Sénégal, waxul woon dëgg. Moom moomee nag dafa xamle woon ni train express régional bi du daw date bu ñu prévoir, ba Oumar Youm xamle woon rek ne mise en service phase 1 wu TER bi ñu ngi ko kale rek si njeextal weeru décembre bi atum 2020 bii ñu nekk. Bu ñu sukkandikoo nag ci journal bi di Observateur, gannaaw évaluation yu ñu def si liggéey yu ñu jot a réalisé 95%, maanaam téeméer boo jël 95 ya, autorités yi dañoo mujjee rek xalaat premier semestre atub 2021 bi. Waaye nag njiitu réew mi daa tere rek ñii di ay jëwrinam ngir rek ñu fësalaat date bu bees bu ñu si jàppaat. Réunion APR bu ñu doon amal ajjuma bële ñu génn ca palais amoon na ay xew-xew yu rëy gannaaw ba ñu fa jot a xamle sax ay mbir. Njiitu réew mi Macky Sall nag xamle na fa woon rek ni gannaaw Idrissa Seck daal dinañuy rek recruter beneen politicien bu mag lool bu faree si kujje gi bu war a rejoindre mouvance présidentielle bi. Ba loolu weesoo nag la Mahammed Boun Abdallah Dionne xamal Macky Sall ne rek ñëwu ba Idrissa Seck ci gouvernement bi dafa teel, di remarque ba nga xamante ne ni njiitu réew mi tontuwu ci. Ba réunion bi di waaj a jeex nag, Boun Abdallah samp sax ab laaj naan rek ana fan la Idrissa Seck nekkoon ba ñuy xeex ngir conquérir lii di pouvoir bi. Bu ñu sukkandikoo nag si Le Quotidien, Macky Sall ka daa xamle rek ni leaderu grand parti bile di Malick Gakou dina rejoindre rek li nga xamante ne ni moo di palais, waaye nag xamleegul ana ban poste la koy fal, donte sax ñu ngi jot si yenn xibaar yi ne Malick Gakou moomee moom mooy doon rek ministre d'État. Ba tey rek ci langue politique gi, gannaaw ba mu gisee ko Barthélémy Dias ak rek Ousmane Sonko ba noppi, maître Moussa Diop daal dinay rek xamle si audience bu koy wutaleek Barthélémy Dias ne rek amul benn alliance politique si digganteem ak parti bile di Pastef, laata muy naan nag te saa su ne nation bi bu soxlaa rek ay doomam dañuy teew, loolee faw ñu leeral ko. Ba loolu nag weesoo, maître Moussa Diop dellu rek di xamle ni rumeur bi nga xamante ne ni mu ngi naan rek dafa intégré Pastef dara amu ca. Ba tax.
Tey rek moom moomee yokk ci ay kàddoom ni intérêt askan bi moo tax rek mu nanguwoo jeexal xiiroo ngaayoo bi te rek lu jot xew Ousmane Sonko moo ko dox ngir rek jubale ñaari parti yi. Lu ñeel nag procès bi ak ki nga xamante ne ni moo di Barthélémy Dias, responsable APR Podor boobee, la mu ca xamle rek moo di bi mooy ñeenteelu yoon bu ñu koy dàkk, te saa su ne rek moom moomee day teew, te bu fekkoon ni rek bëggul yoon def liggéeyam du ñëw, ndaxte rek xam na ni ñëwam nekkul la nga xamante ne ni forcé la. Laata rek muy naan yaakaar na ni baale dafa bokk ci suñu culture. Leneen, Farba Ngom daal dinay am lu mu xamle ci njiital Pastef bi di Ousmane Sonko. Moom nag ca plateau télévision ba ñu ko dalaloon la xamle rek ni xam na Ousmane Sonko bu baax, te rek ba mu koy xam daf doon jaay suuf, jiite woon syndicat wu Direction générale des impôts et domaines. Laata rek muy naan tamit daje na ak Ousmane Sonko lu dul benn yoon di ñaari yoon ca salle d'attente ministre bile di Amadou Ba. Ba loolu weesoo, Farba ne nag mënuñoo wëññi sax li mu terrain ya nga xamante ne ni jox nañ ko Ousmane Sonko mu daal di koy jaayaat. Laata rek muy naan Sonko dafa yor làmmiñam rek di wax, mu xamle ko moom Farba Ngom. Njiitu réew mi Macky Sall ak Idrissa Seck daal dina ñuy gisee ca Diamniadio di seen rencontre officielle bu njëkk. Ci noonu nag Idrissa Seck daal dina rek fësal lu waraloon seen waxtaan wi. Moom nag njiital Conseil économique, social et environnemental, lu mu xamle rek moo di autorité bu njëkk bi moom mooy joxe rek avis yu ñuy formuler. Ci noonu nag Idrissa Seck ne kon rek am na saisine du président de la République, du gouvernement et de l'Assemblée nationale. Laata rek muy xamle tamit ni conseillers yi ci seen bopp am nañu autosaisine ak rek saisine citoyenne au moyen ak ab pétition 5000 signatures. Ba tax rek mu ne ñu waroon a xool ak précision ay contours commande présidentielle bi. Ba tey rek ngeen di teewlu Buzz de la semaine, ñu àddu jëmale ci mbirum Adja Diallo. Buzz topp ko nag depuis ba mu amee 17 at, rawatina rek ba xaritu benn bakkanam ñàkkee bakkanam rek ci ab drogue bu ëpp ba mu jëloon ci soirée ba mu teewee woon. Moom moomee di Adja Diallo, bés yi coow toppaat na ko gannaaw rek ba média yi génneewaate benn histoire am ba nga xamante ne ni nee nañ def na 9 at booba léegi. Adja Diallo di siy def rek ay révélation, maanaam di siy xamle ay mbir si rek lu mu sekk ak footballeur international togolais bii lee ñuy woowee rek Emmanuel Adebayor ci atum 2012. Bu ñu sukkandikoo nag ci Adja, xibaar boobee dara amu ca. Laata rek muy waat ni mësula yëkkati yooyu lee kàddu ñuy wax li ni mel nag, mi ngi ko xamle ci Snapchat ak jooy yu métti lool. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi, interview bu njëkk bu ñu njott ne fa la Adja Diallo yëkkatee yi lee kàddu, mi ngi ko defee woon rek ci magazine En Vogue ba nga xamante ne nii rek Paco Jackson Thiam moo ko yoroon. Ne nañu nag Adja dafa waxoon rek ni kii di Adebayor ayul ci lal bi, ndaxte rek mënu see rek durée lu ëpp 10 simili. Adebayor tamit daal di koy tontu rek ne moom moomee du yàgg ci ay toilettes publiques, di wax ya nga xamante ne nii junj la. Adja nag jooy jooy yu métti lool si li ni mel nga xamante ne ni nee na dara waxu ko ca. Laata rek muy nan na ko Sénégalais yi bàyyi mu daal di dund dundam. Ci fàttali, histoire am bile nag ak Adebayor ñu ngi ko rek fësalaat gannaaw sortie bu Adja Diallo defoon ak rek ñi nga xamante ne ni ñoo di escorte girl Karina Tavares si benn boîte de nuit. Ca ëllëg sa rek la ñu dal di sulliwaat bile xibaar. Ba tey rek ci mbirum Adja Diallo ak rek yooyu lee kàddu ñu ne moo ko xamle, tax rek mu jooy ci jooy yu métti lool, ne rek mosu koo wax di si la nga xamante ne ni da koo wax ci vidéo wa illa lu mu bind. Ñenn nag ci célébrité yi daal dinañuy rek taxaw soutenir kii di Adja Diallo. Si ñoom ñooñee nag bokk na si soxna ba Pape Cheikh Diallo bile di Kia Aïdara ak rek Bijou Ndiaye, waaye itam ak Zara Thiam di rek soxna footballeur bile di Cheikhou Kouyaté. Ñoom ñooñee nag daal dinañuy méttitlu rek li nga xamante ne ni waxal nañ ko Adja Diallo ak seen slogan boobee rek di "Je suis Adja Diallo". Ñu booloo rek ngir rek accompagner ko wa ilaa rek ngir bokk ak moom li nga xamante ne ni métti na ko di loolee ñu ko tuumaal. Leneen, Père Mbaye Ngoné daal dina yëkkati rek ay kàddu jëmale ko ci jigéen ñi ci seen émission boobee di Gis-Gis. Moom nag Père Ngoné la mu xamle rek di lu doy waar moo di rek dañ ko mësa woon ab soxna sa nga xamante ne ni rek dafa tatoué awram, tax rek mu ne keroog la jommi jommet gannaaw rek ba mu ne mënula comprendre xale yu jigéen yi nga xamante ne ni dañuy tatoué léegi bay tatoué seen awra yi, di la nga xamante ne nii rek daf koy ñaawlu, moom moomee di Père Mbaye Ngoné. Actrice waaye itam taskatu xabaar bi di Leena Salif Mbaye, ñu naan ko rek Mbène Ndoye, daal dinay addu si lu Sénégal bokk rek ci classement réew yuy gën a suivre ay vidéo pornographique.
Moom moomee sax moo ko xamle tey naan rek keroog ba ñu ko wonee xibaar boobee, def na si rek ay simili yu bëri lool di koy xool ko xoolaat, ndaxte rek doon na mbir ma nga xamante ne ni daf ko choqué lool ak doole, maanaam daal doon na lu ko bett, waaye doon na la nga xamante ne ni mi ngi koy méttit lu moom actrice bile di rek Léna Salif Mbaye. Rappeur bii di Silmaxa, ñu naan ko Zipra, daal dinay rek am doom bu góor bés yi ba mu ko tudd sax ba noppi. Moom moomee nag Mouhamed Rasoul rek la dippee doomam joojee. Équipe Dakar Buzz yëpp ñu ngi koy ñaanal mu dund te barkeel. Photo yooyu ngeen di gis bokk na si rek photo yu ñu jot a jël ci bésu tudd bi. Xibaar bu neex daal dinay tàbbiwaat ci famille Bathily gannaaw nag mariage Sumbulu bi alxayri daal dinay jibaat ci seen famille boobee. Sëru Sumbulu Bàcci bi lee di rek Njoogu Bathily moom moo am borom kër. Si noonee Sumbulu ak rek buri sax daal di fësal rek mbégte bu ñu am ci seen mariage rakk joojee. Équipe Dakar Buzz yëpp ñu ngi koy souhaiter heureux ménage moom Njoogu Bathily ak borom këram. Gannaaw ba ñu ko mayee may bu njëkk lu tollook 30 million ci suñuy koppar, alxayri bi daal dinay jib ba noppi ci Daba Ndiaye bu VIP sañse. Moom moomee nag ci bésu ba xewam boobee mu yanjoon ci lool, comme nu ngeen koy gisee noonu ci photo yi. Gannaaw ba mu si defee juróomi sañse yu taaru lool, moom sax di Daba Ndiaye jot naa yëkkati ay kaddu ci bésu ba xew bi, ne rek kontaan na lool ba fu muy ko natt rek daal dina koy weesu. Laata rek muy naan mi ngi sant Yàlla, ay waajuram ak rek ki nga xamante ne ni moo dikk borom këram. Lu ñeel nag mbooloo mu takku ma nga xamante ne ni ñëwoon nañ teewee bésam boobee, moom nag Daba Ndiaye la mu ca xamle rek moo di du la mu leen defal wa ilaa rek la mu leen ji. Laata muy naan mbaax rek am solo, ndax rek nit yi kenn mënu leen luwe, ba tax rek muy jaajëfal waa ñaari tàlli yëpp ak ñëpp. Équipe Dakar Buzz yëpp ñu ngi koy souhaité moom it heureux ménage ak borom këram di Monsieur Seck. Ba tey rek ci mbirum Daba Ndiaye bu VIP sañse ak bésu ba mariage am boobee, ñii di nag ay waajuram desuñ ginnaaw benn yoon ci indi ay seede ci seen doom joojee rek di Daba Ndiaye. Waajuram bu jigéen ak bu góor yëpp def nañ seede yu rafet ci seen doom joojee, dikkaat rek si na mu leen taxawoo laata ñuy ñaan rek 30 million yu ñu naan moom la ñu ko may. Noonu la demee, borom këram moo ko may. Si noonee nag waajuru Daba Ndiaye bu góor sax jot faa rek tuur ay rongoñu bànneex ji ba muy gërëm doomam jile. Beneen alxayri yi daal dinay jib, waaye bi la yoon ci kii di Lamine Samba. Moom nag daal dinay takk rek ñetteel. Kookee nag ngeen di gis écran bi mooy ñetteelu kii di Lamine Samba. Ñu gis sax soxnaam soosé di fësal rek jongeem gannaaw ba mu tàmbalee sax di toppatoo Lamine si bésu ba mariage bi. Ñoom ñoo ñee tamit ñu ngi leen di souhaiter heureux ménage. Xibaar bi wër yenn site d'information yi ni ki talaata ne rek dañoo teg loxo kii di Manga Sy, waaye nag loolee dara amu ca, ndaxte rek Laye Sankare moomee ñu naan ko Manga Sy, police mësu ko interpellé. Bu ñu sukkandikoo sax ci benn jege ñaale, Manga Sy mësuñu koo jàpp, rawatina rek di koy teewlu si mbirum trafic de migrants bu ñu ne moom la ñu ko jàppee. Kookee sax nga xamante ne ni jege ñaaleem la daal dinay xamle tamit ni Manga Sy moo créé li ni mel ngir buzz, ngir tamit attirer li nga xamante ne ni moo di attention yi, ndaxte rek dafa nekk jamono ji si ab projet buy wax rek ci wàllum émigration clandestine bi, ba tax rek mu créé bile seen ngir rek gën a mën a lancer message ba nga xamante ne nii rek moom la bëgg jàllale. Mu doon fi mu ne nii madame Gaye, gannaaw rek ba ko Omaro jëlee soxna Ayo Balde, daal dinay fësal ay photom yu mu si rek njëkk a jël ci mariage am bi, daal di si bind rek "Alhamdulilah, call me madame Guèye", comme rek nu ngeen koy gisee noonu mu yànju lool moom it ci bésu ba mariage am. Xaritu jigéen ñi ak képp ku bëgg lu baax di bijouterie Jam Jam 2 nga xamante ne nii ñu xam or dëgg ñoo fa nekk, daal dinañ leen di indilaat ay bagages yu bees tàkk, ay bijoux en or yu taaru lool, tarkal la, macha Allah. Comme ni ngeen koy gisee noonu, waa bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen rek ay nouveauté 21 carats Bahreïn, ay rek organisa ak tamit rek ay 21 carats indian so demi so. Yemul foofu de, bijouterie Jam Jam 2 indil nañu leen tamit ay nouveauté 18 carats extra.
Super Extra, Neonoro, Pomi, Kawro, Biling Biling, Girodani ak rek Versace ak rek yeneen yu taaru lool. Ana ña doon coow arrivage bu mujj ba? Xanaa bu ngeen gisee rek lu ñu wàccee waat, da ngay jàpp sa gémmiñ cuuma. Bijouterie Jam Jam 2 daal, boo fa demee da ngay mujjee sax am embarras du choix, maanaam daal doo xam la ngay tànd ndax rek lépp taaru. Waaye ndokk rek ba di nga fa fekk ay ndaw yu xam or dëgg ak rek la ñuy def, ba dinañ la rek taxawu ba nga am sa bëgg-bëgg. Daal di lay dalal nu ñuy dalalee buur ci salle d'attente ba nga xamante ne ni dañu ko climatiser, ndaxte foofee nag client bi moo fay buur, waxtaan ak yow ba nga am rek loo bëgg. Vigile yi daal di lay accompagner, ndax rek ñoom ñoo yor sa kaaraange ba keroog nga fay jógee. Yow mi bëgg nag ci yu baax yooyee, moo xam en gros wala détail, ma fàttali leen ni bijouterie Jam Jam 2 mi ngi rek ca marché Tilène, rue 19 angle Blaise Diagne. Mën nga leen woo tamit ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 77 681 57 38 wa illa ci 77 924 45 20 wala ci 77 542 00 77. Boo leen woowee daal, lépp loo bëgg rek wa illa loo yitewoo di nga ko xam. Ñu nekk nag ci diaspora bi tamit, boo leen defee rek seen commande, bijouterie Jam Jam 2 fàttewu leen benn yoon, da ngeen a mën a jot rek ci seen alal ci diir bu gàtt lool. Yow mi amagul tamit lu mot, fàttewuñ la benn yoon, mën ngaa dal di ñëw rek def sa commande, dal di rek joxe li nga am, ñu bindal la sa reçu ba heure rek boo motalee jël sa alal. Waa lii lu ko gën a neex ak bijouterie Jam Jam 2 daal, ku tàkkul or rek ci yow la des. Daw leen gaaw def seen commande, ndax rek ku yéex ñàkk ci bile arrivage bu bees bu taaru lool. Gannaaw ba mu amee doom ak PDG bu ISEG Mamadou Diop, ay problème rek amoon ci, ndax rek lu Diop doon bañee ne rek jurul doom ji, laata rek ñuy arranger lépp, yaayu Bougazelli daal dina rek delluwaat ci vie normale am gannaaw rek moment yu métti ya nga xamante ne ni doon na ko doon dund. Dieyna nag mi ngi fësalaat boppam ci ay photom ya nga xamante ne ni daal dina koy publier, di wane rek ni tourné na page histoire am boobee ak Mamadou Diop, di profito rek ci dundam comme nu ngeen koy gisee. Léegi tey ñu daal di àtte Fatoumata Bari, ñu gën koo xam ci turu ba Rangu. Bu ñu sukkandikoo tak ci xibaar yu ñu jot a jot, àttekatu ñaareelu cabinet bi daal dinay rek boucler instruction bi ba noppi rek transmettre dossier bi parquet, laata rek muy transmettre procédure d'appel bi chambre d'accusation de la cour d'appel. Gannaaw nag réquisitoire définitif parquet bi, magistrat bi dina rek désigner lii di juridiction bu compétente ngir àtte rek kii di Rangu, wa ilaa rek ordonné benn non-lieu. Si fàttali, dig nag mi ngi teg loxo Rangu 27 ci weeru mai ca hôtel Ngor Timis, gannaaw ba ñu fa organiser woon rek moom ak ay naataangoom benn yendu parti ci digg mbas mi, fekkoon sax ñu tere woon bépp ndaje. Si mbirum Xiba Thiam mu ñàkk bakkanam gannaaw drogue bëpp ba mu jëloon ca seen soirée privée ba ñu doon amal ca Almadi ci digg mbas mi lay addu. Ñañu teg loxo nag ci boobule dossier nga xam ne bokk na ci Dame Amar ak ay ñoñom, dañuy tëkku rek ne ñoom ñooñee dañuy takk seen biir ngir rek exiger ñu addu ci boobule procès. Ñoom nag ñu nëbb leen jant bi boobaak léegi def 8 weer. Dame Amar, Jajatal ak ñeneen ñañu jàppandoor ci boobule mbir, atteeguñu leen rek ba jamono jile may waxeek yéen. Bés yi nag la ñu yónnee benn courrier ca rek procureur général bu cour d'appel bu Dakar, jaarale ko rek ci seen avocat bi ngir rek yeggee ko seen situation. Dañu jël roplaan dugg ca réewum États-Unis, addu rek ci mbirum Mo Gates mi nga xamante ne ni saa su ne day fësal alalam ci réseaux sociaux yi, di réclamer rek ni milliardaire la. Moom moomee nag ab vidéo am rek la def di si clash ñi nga xamante ne ni ñoo di joueur sénégalais yi, maanaam suñu gaynde yi. Mo Gates nag la mu xamle rek moo di du seen morom, ndax moom moomee rek ëpp na 130 millions de dollars. Noonu lay xuusee ci tàggat yaram, doore ko xibaar bu nakkari bu tàbbi ci monde football africain bi. Ancien international sud-africain bi di Anel Kunka moo ñàkk rek bakkanam altine ci ab accident bu métti lool. Bu ñu sukkandikoo ci clubam bi di AmaZulu, ay atam nag toll ci 33. Défenseur bi nekkoon na rek membre équipe nationale bu amoon ndam rek ci kaw France ci mondialu 2010 bi. Moom moomee nag joué na rek ngir réewam lu toll ko 53 yoon. Moom nag Anel, oto ba mu duggoon rek moo perdre contrôle si rek 50 kilomètres bëj gànnaaru Durban. Ci noonee nag la ca ñàkkee bakkanam. Soxna sa nga xamante ne ni moo doon dawal oto ba moom gi ñàkku ca bakkanam, waaye nag mi ngi ci état bu doy waar ca hôpital.
Beneen xibaar bu nakari bu tàbbi ci monde football bi di rek bile yoon joueur argentin bu gën a mag bile rek di Diego Maradona mi nga xamante ne ni moo génn àdduna àllarba gannaaw ba mu defee arrêt cardiaque. Moom nag ay atam mi ngi tolloon ci 60. Ci noonee nag joueur yu bëri rek daal di si réagir, di koy rendre hommage. Nga xam ne bokk na si international sénégalais bi di El Hadji Ousseynou Diouf. Moom nag nee na ñàkk nañu monument wu football mondial, ndaxte rek prophète football moo dem. Ci noonee nag mu ne rek kii di Maradona da ko bëggoon lool, ndax ba mu ko gisee mu joué xamul fan la jëlee numéro am, waaye rek daal dina koy woo téléphone, daal di koy félicité, waaye itam daal di koy encouragé. Ba tey rek El Hadji Ousseynou Diouf ne sax moom moomee tey su bokkee si 100 joueur yu gën a xarañ ci rek siècle bi, Maradona moo tax, ndax daf see xeex te nekkul africain, waaye nag dafa fekk rek ni moom moomee dafay reconnaître tey apprécier talent wu ñeneen ñi. Ba El Hadji Ousseynou Diouf noppee nag, beneen sportif comme ñu bëri moo ko feelu di rek Kalidou Koulibaly, moom it daal dinay rendre hommage kii di Diego Maradona. International sénégalais bi nag ab bataaxal rek la dal di fësal, di si xam ne ni du mës a fàtte kàddu ya nga xamante ne ni rek Maradona da ko doon wax laata muy naan mi ngi koy jaajëfal. Équipe Dakar Buzz yëpp nag ñu ngi jàll monde foot bi ki nga xamante ne ni moo di Maradona, te koy ñaanal rek fa mu jëm gënal ko fa mu jógee. Ñu àddu ci lu ñeel làmb ak mbirum rek mbër mi woon di Boy Naar laa koy rek dooree. Moom nag gannaaw ba mu bàyyee rek làmb wan ko gannaaw, ñu gëj koo gis loolu. Boy Naar léegi rek dibi lay jaay ca rek Mantes la Jolie. Mu la koy firndeel nag bokk na ci vidéo wam bu ñu ko filmer rek ca bërëbu liggéeyukaayam boobee, daal di koy fësal comme ni ngeen koy gisee. Mbirum roi des arènes Modou Xarañ Lo la ñu koy tëjee. Moom nag daal dinay woote démb si àjjuma ji janoo ko taskatu xabaar yi. Si noonee nag Modou Lo jot fa taaj sax Ama Baldé ci àndam, gannaaw ba mu xamlee rek ne moom moomee Modou Lo du ñeexu ñebbe kenn te Ama moo ko gën a xam. Laata rek muy naan wax nag dafa rek dal di yomb te rek séntu asamaan amul buuxante. Ba loolu nag weesoo, Modou Lo ne rek Ama taxaw fay rek di wax mu koy tontu, gisul ne loole bëri na njëriñ si moom, ndax rek daa nekk si yoonam. Laata rek muy naan Ama waxu mbër képp la nekk di wax, waaye moom du def rek lu dul xaar bés ba ñëw mu def la nga xamante ne nii loolee la war a def. Mu nga ko file la ñu koy ndar keppee, di leen jaajëfal yi ñu doon teewlu, di jaajëfal itam Seydou Sy mu fare woon ci caméra gi. Jox leen dig daje samedi prochain. Jaa ngeen jëf.